Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Da ngeen di suivre loolu yëpp. Xam naa oustaz moom yemul ci oustaz rek, mais xam naa ne mi ngi gëstu, parce que man li mu doon wax nii yëpp maa ngi ci doon jàng loo xam ne jar na buñ paree ñu jëlaat feuille yeeg bic yi mën a noter. Mais question bu mujj bi, lii moom sama question bopp la boo xam ne balaa ñuy daaneel dama koy posé, muy que ni dañoo gisoon ay temps ci ginnaaw, oustaz, ñu gisoon la ci benn plateau boo xam ne defoon nga fa benn duo bu am solo, maanaam benn face to face boo xam ne amoon na solo, mu nekk RDV, ñu bëri suivre woon ko, mu tasoon fu nekk, mu nekkoon lu am solo aussi. Teguñu ci ay at, ñu gisaat beneen invitation boo xamante ni yaa ngi ko waroon defaat foofu. Ñu toog ba nga xamante ni pare woon nañ ko pour seetaan ko, après ñu jekk-jekk gisuñu la, te ba léegi xamuñu lan moo waral loolu noonu.
Li ko waral mooy piège la boo xam ne Yàlla daf ma cee rëccal. Piège. Xam nga li gën a bon ci diine mooy ñàkk, manque de sincérité, ñàkk sincère. Man su ma la bëggee affronter, Amar, damay diñ quoi. Damay am jom.
Dëgg la.
Su ma ñëwee damay wax ak yow carrément, ne la kaa ñu débattre. Lii lañ bëgg a débattre, ñu teg jouer carte carte sur table. Ñu teg yëf yi, ñu xool. Comme lu mel ne Dakar Buzz. Ñu neutre, ñu ñëw ñu organiser ko ci dans les règles de l'art. Mais dem gisanteeg sa benn waay fële boo xam ne yaak moom, yaak ñoom yéen a bokk ay mbir. Ndax yor na émission am. Te émission ba ku nekk xam na nam ko jiitee. Saa su nekk su waxee, ñun ñi nga xam ne dañ ne ci yoon Alxuraan ak sunna lañ nekk. Lu ñaaw lu nekk mu yàbbi ñu ko. Te démb rek def na ko ci émission bu muy def boo xam ni woo ay gaawam. Ñu ne fa di wax lu leen neex, lu ne mu wax yekk ñu ko. Ay nit di ko tiiñal ne ko lu tax doo leen woo ñoom, mu ne nañ ñëw débattre nangam sangam. Ni mu invité ñooñu bañ toog fa wax lu leen neex. Def nañ seen émission, na defaat beneen émission boo xam ñun la ci invité, ñun kese dalal ñu. Bu ko neexee lu ko neex mu laaj ñu ko. Mais du ko def. Buñ la woowee invitation ne dañ lay defal débat ak ñoom, xamal ne ay piège dañ lay préparer la yoo xamante ne ay nit ñoo jaar ci suuf. Benn waay boo xam ne bëgguma turu turam, benn chiite la boo xam ne lu bëri ci fitna yu ngeen di gis Sénégal entre ñun ak boy yi nekk jeunes yi nga xam ne sax du ma wax boy yi, parce que boo nee boy ñoom dañu yaakaar c'est péjoratif, alors que boy moo anglais la boo xam ne mooy jeune garçon. Jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër tarixa yi ne dañuy défendre seen tarixa yi, chiite boobu manipulation yu bëri moo leen koy manipuler pour dóor leen suñu kaw, pour indi fitna Sénégal. Nee naa leen ba tey xamoo leen chiite. Bu ngeen xamoon chiisme, xam chiite yi ak ni ñu dangereux, di ngeen leen moytu te naxante ak ñun, ñun ñoo bokk suñu réew. Mais kooku moo leen di manipuler. Bokk na ci yim leen di def, yim leen di defloo, yi nga xam da koy jëfandikoo ci ay stratégie, mooy dañuy fexe ba képp la yóbbu la ci média yi, préparer la fa benn affaire, benn genre ndëgg sërëx boo xam ni man dama toog rek jékki-jékki waa ji kii def fa émission bi woo ma téléphone, fekk maa ngi woon fii di ci lavage bi fi ñuy laver oto yi. Ne ma nuyu ma, ñu waxtaan noonu. Mu ne ma dama amoon benn émission bëggoon la cee dalal. Ma ne ko ah waa loolu day moom xaaral ma xool sama waxtu. Mu ne ma man daal dama bëggoon rek, comme yow da ngay gëstoog yooyu, ñu daje rek benn émission boo xam ne daal dafa am sujet yu ma intéressé, ma bëggoon ñu waxtaan ci wàllu achaira, pas-pasu achaira yeeg yooyu. Ma ne ko waaw, amul problème. Émission bi nu muy demee? Mu ne yow ak keneen laa ciy dalal. Ma ne ko boo amee koo xam ne day wax ci xam-xam ak ci yar, amul problème, mën nañ ci waxtaan, ñu waxtaan rek. Mu ne ma waa dinaa xool xool ku mel noonu. Ndakate ñoom tànn nañ seen nit, préparé seen terrain ba préparé seen i yëf, ñëw nag tegal ma ko noonu, taajal ma ko noonu. Man yëguma ci dara. Ba mu woowaat ma wax ma kenn kooku xaw ma ko. Yàlla wallahi alazim, ak fi ma toog nii musuma dégg turam, xaw ma ko. Ma ne ko d'accord. Bi mu defee annonce am, bande d'annonce am, gars yi yëg ko, sama téléphone bi di toj, nit ñi di ma woo ne ma lu tax ngay joxe sa kàddu di dem di toog ak kooku, xanaa xamuloo kooku? Man leen noo xaw ma ko. Ñu ne ma kooku oustaz bul mës a toog ak moom, du xam-xam du yar. Bis boo toogee ak moom dina yàq sa image, parce que mën na la merloo, dina la fa wax looloo xam ne wax ay wax. Samay étudiants yu may jàngal ci université bi fii, ñoom ñooy débattre ak moom ci internet bi, ñoo xam ne man xam-xam bi nekk ci ñoom, man bokk naa ci ñoo ko def ci ñoom. Mais dañ ma bëggoon rabaisser. Xëy na jàpp nañ ne man jeune la, maa ngi nekk ci réseaux sociaux yi di am lu may wax ci diine, ñu bëgg a yàq sama image, utiliser piège boobu noonu. Léegi bi coow li bëree, ay nit ne ma boo fa demee sax ñun duñ la ko baal, duñ la ko baal. Ma woo leen expliquer ko ne ko yow da nga am nu nga ma expliquer wax ji loo xam ne man comprendre ma woon li ngeen ma wax ak ki nga xamante ne bi moom nga ma bëgg a booleel. Léegi du ma mën a ñëw ci débat bu mel noonu. Boo bëggee mën naa la proposer benn jeune boo xam ne jàngkat la, étudiant la, bu am yar, am xam-xam, mu ñëw def débat bi. Waa ji ne non non, moom non, moo bañ débattre la kooku. Loolu mooy wan rek ne kon mbir mi am na lu nekkoon ci ginnaaw, parce que bu doon émission boo xam ne dañ ne dañuy rek toog jàngat ay xam-xam ci masala, ñu woo ma, waruñ def fixation ci man. Su ma mënul dem, dañu war a woo keneen mu ñëw def ko. Mais li la wan ne la man lañ bëggoon képp am fuñ jaar ak man, c'était juste préparé, loolu lañ ci doon def. Wallahi lazim, ki jàngal ko, ki ko jàngal, ragaluma ko ci xam-xam.
Macha Allah.
Parce que toog wax ak nit ci xam-xam, amul lenn loo ciy ragal, ndax ñun suñu Yàlla baaxee nañ, am na luñ jàng te am na luñ maîtriser quand même. Duñ bàkk suñ bopp, duñ naw suñ bopp. Ay ndongo yu ndaw lañ, mais quand même am na lu ñu teewlu ci xam-xam. Beneen bi mooy bu dëgg leeree, dëgg ñëpp la leeral. Man loolu aw ma ci benn gàcce, toog ak nit wax ak moom ba dëgg leer, na leeree ci làmmiñam wala sama làmmiñ, aw ma ci benn problème. Kon nekkul ne dañ maa invité ma daw ne non du ma ñëw wala comme ñoom ni ñu ko defee def propagande bi ci internet bi. Mais dañoo tricher. Jëfandikoo ay njuuj njaaj yoo xam ne bu ngeen ko xamoon di nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne subhanallah. Maanaam léeg-léeg yow bu la Yàlla nattoo nga am genre adversaire yu mel noonu ci wàllu diine, da ngay dem ba benn instant da nga leen di yërëm quoi. Parce que man, pour man, diine kenn du ci tricher.
Dëgg la.
Diine di wane ci kaw lu bokkul ak li ngay nëbb ci suuf. Di làqatu, di def say plan, di def say affaire, boo génnee di gëmloo nit ñi lu bokkul. Kuy def loolu waroo wax ci diine wala nga ciy liggéey.
Dëgg la.
Gars yi nag yooyu la ñuy def. Dañuy dem dajale def seeni affaire, bu ñu génnee ñoom nañ atteindre seen objectif rek, parce que seen yitte mooy nit ñi. Nit ñi lañ bëgg a influence. Fi mu nekk nii par exemple, daje bi ñu daje woon Grand Théâtre am na réussite. Bëggoon nañoo xupp ci ay fitna, ay nangam sangam, Yàlla suturaal nañu ba loolu yëpp échoué na. Ñu def daje foofu, nit ñi gis dal bi ñu fa dajee, yar bi ñu fa dajee, ak wax ju rafet ji fa génn, ak mbooloo mi fa teew. Léegi fi mu nekk loolu metti na leen, ndax yaakaaroon nañu ñun amuñ cër bu mel noonu ci dëkk bi. Léegi pour yàq loolu demati nañ encore ci média yi. Rawatina kiy def loolu. Comme média am dafa diffuser woon affaire bi en direct. Gars yi dañ koy dal ne ko lu tax ngeen diffuser lii en direct. Léegi pour mën a rattraper wu, mu def émission boobu pour neexalee leen ko. Léegi di ñu woowaat ci débat, man du ma dem ci débat yu mel noonu, loolu du débat.
Macha Allah, mi ngi noonu di fàttali tey dañoo dalal fii émission Jotaay Alxuraan Oustaz Mor Kébé. Xam naa dañuy yegg ci cappaandaw di pour tàggatoo émission bi. Oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant suñu Borom subhanahu wa taala, julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw loolu, dénk suñu mbokk jullit yi ñu gën a yittewoo xam-xam, yittewoo seen diine. Yàqute gi ak caaxaan bi bëri na. Naxante yi bëri na. Diine yi mbiru Yàlla la, du mbiru doomu aadama. Yàlla mi ñu sàkk indi ñu fi, moo ñu wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Jaamu googu ngir ñu mën koo def, faw dañuy jiital xam-xam. Ngëm-ngëm goo xam ne ci xër rek la tegu, ak bëgg-bëgg boo xam ne da nga ni lii rek la, rii rek la, fanatisme la lay jural. Ngëm-ngëm balaa moo mën a wér dafay tegu ci xam-xam. Li ngay gëm boo ko xamulee, wallahi ci fanatisme ngay jëm. Beneen bi ci des mooy jox sa nopp ay nit yoo xamante ni matewuñu ko. Yàq gi gën a rëy ci kaw suuf foofu lay tàmbalee. Xadis bi ma koy firndelee mooy yonente bi alayhi salaam ci xadis Abdullah ibn Amr daf ne: inna Allaha laa yaqbidu al ilma aw laa yarfau al ilma intizaan min suduri nnaas, innama yaqbidu al ilma bi qabdi al ulama, xatta ida lam yubqi aaliman aw xatta ida lam yabqa aalimun ittaxada annaasu ruusan juhalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu.
Macha Allah.
Yonente bi alayhi salaam daf ne Yàlla bu fiy jëlee xam-xam ci mujj jamono, te ñi ngi dugg ci axiru zaman, ci mujj jamono bu ko Yàlla di yëkkati, xam-xam di dañ ci nit ñi, réer di fi tas, ndax xam-xam day yëg, réer di tas. Lépp ci nit ñi dañoo réer, xamuñu. Dafay rey boroom xam-xam yi. Nit ñi duñu jàng xam-xam. Kan nga fi dajal ci mbedd mi, foo jëm? Mu ne damay jàng ji ci diw xam-xam, xam-xamu diine. Amul, nit ñi yitteelu leen, ñu ngi ci seen àdduna di dem ci marché bay jënd ko dugg, mais diine moom jànguñu ko. Nit ñi duñu jàng, boroom xam-xam yi di faatu. Bu ñu demee bay borom yi xam-xam nekkuñu fi, sama classe gu dëgër fit gu ñeme Yàlla gi ñoo fi nekk. Bëgg ngaa siiw, bëgg nga ñu xam la, bëgg nga ñu jàppeel oustaz, def la cheikh, te jànguloo njàng moo xam ne may na la ko. Kon làmmiñ bu neex a fi nekk ak dëgër fit.
Dëgg la.
Léegi bu ko defee ñooñu la nit ñi jël di leen def ay responsable ci diine, di leen laaj ak di leen déglu. Ñuy wax wax ja di ko teg ci ñàkk a xam, di ko teg ci réer, di réer ñoom seen bopp, di réeral nit ñi. Tey wallahi li ëpp ci nit ñi fi nekk di wax ñu leen tuddee oustaz, xamuñu, xamlewuñu, dañoo sànku di sànk nit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Di gërëm tamit ki nekkoon ci caméra bi. Incha Allah dinañ dalalaat yeneen invité incha Allah si seen émission Jotaay Alxuraan ba beneen yoon si beneen jotaay incha Allah.
Allahumma salli ala Muhammadin.